Khalifa Niass, gis nañu sortie bi nga xam ne def na ko. Mais balaa ñu ñëw ci Ahmed Khalifa Niass, dañuy ñëw ci ki nga xam ne mooy Ndeye Gueye, parce que am na solo ci li nga xam ne wax na ko. Dem na seeti ji Ouzin Keita, nee na fekk na ko fa, te ñi nga xam ne dem, nee na Ouzin Keita def ko ne dafa demoon ci benn anniversaire. Anniversaire bi mu dem moo ko jural lii. Appartement la dem dajeeg ñooñu, te ñooñu, Ndeye Gueye nee na ay xale yu ndaw lañu, mot amaguñ sax 18 ans. Te Ouzin Keita ay atam dépassé na 18 ans. Ndeye Gueye, Ouzin nag nee na ay doomam lañ. Mu dem seeti ji leen, mu ñëw après waa ba mu demee seeti Ouzin Keita ko expliqué loolu. Nee na noonu la def daal ba waa dikk ñëw fekk leen fa, arrêté leen, yóbbu leen. Nee na moom Ouzin nee na loolu la ci am. Waaw, Ndeye Gueye nee na nag yàgg na ko conseillé: bàyyil ci lu li ngay dugg, lu ñàkk fayda li ngay dugg, bés bu ma la gisee nga nekk ci lu ñàkk fayda, dama lay suur, dama lay bàyyi. Ndeye Gueye wax na ko loolu aussi tamit, def na ay révélation yu doy waar ci Ouzin. Nee na chaque fois da koy corriger, di ko rectifier ci li nga xam ne moom la def. Moom nag Ndeye, c'est normal mu taxawee noonu, parce que bu ñu demee ba xam Ouzin Keita, Yàlla ak Ndeye Gueye moo tax. Ouzin Keita moo ko doon tëge téyel ay saagam, Ouzin moo doon ànd ak moom ci ay programme. Te nag ba léegi saa su ne bu Ndeye Gueye di génn, day accompagner Ouzin, parce que peut-être day bañ mu dugg ci li mu warut a dugg. Malheureusement Ndeye Gueye sonn na ci, mais lii la ko suñ borom teg. Xanaa Ndeye Gueye, taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci Ouzin Keita, ñu ñëw ci loolu, nga wax ma taxawaay bi, ndax taxawaay bu rafet la envers son fils, envers ki nga xam ne moom lañ ko dénk.
Xam nga tey dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Dama lay wax dëgg.
Waaw.
Est-ce que xam nga topp yu gars yi daan topp artistes yu mag yi njëkk yi ak yi nekkul benn?
Ah.
Xaaral, ñun dañoo dëkkoon Caaray quoi. Fekk ma bëgg Thione Seck, ñu ne ma day répéter Parcelle. Boobu ma duma ko fàtte, xale laa. Ñu dox dem ba foofu. Biñ ko gisee, est-ce que xam nga lan la wax?
Lan la wax?
Mu ne buñ fa ñëwaat nañ dem jàngi métier.
Ku wax loolu, Thione?
Waaw.
Ah, ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Parcelle, dama fàtte xaw ma ban unité. Ñun Caaray lañ jógee dox ba foofu.
Papa Thione moom dafa dëggu.
Waaw, doo déglu, doo déglu. Ma ne biñ demee daf noo nuyu rek, nuyu ñu nii bi fi ñuy répété, kenn sax moo ñu fa yóbbu nañu fa lay répété, ñu dem. Mais xam nga la biñ ñu nuyoo ba pare, ku si nekk dalaa laaj looy liggéey. Bi ñu paree mu ne bu ñu ñëwaat nañ dem jàngi métier te jàngi. Loolu dafa des sama bopp ba léegi. Léegi maas gaa yi topp artistes yi, góor góor góor, yaa ngi dégg? Góor nga topp jigéen, yaa ngi dégg? Nga topp kenn, waxu la demal jàngi métier, téye saak ndax gàddu ko liggéey la. Maas yow laa waxal, bàyyi li nga dem, man surtout Ibou Sakho laa de, su may wax yow damay bëgg nga xool ma.
Non, Omar laay am dara lu ma koy transférer comme ça mu mun ko tegaale.
Ma ne Mun nañ waxtaan.
bi, waaw. Waaw.
Yow ndax di nga jur sa doom gis ko muy gàdduy saak?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Léegi le fait que tey su ma toogee xoola man ma wax la dara, yaa ngi may gis nii.
Waaw.
Léeg-léeg booy gis ma ni may waxee nii ci internet bi, mu ñëw sama kër naa ma lii laa bëgg, grand, damaa bëgg nga jàppale ma si nangam nangam. Est-ce que xam nga bu ñu waxee ñaari yoon ñett ma jël sa numéro ne la naa la woo, du ma la woote.
Très bien.
Parce que man bu ma sañoon du ma am lii. Du dëgg, ñiy téye réew mi dama jàpp ni.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dama jàpp ni ci laa waroon bokk.
Wax nga dëgg.
Kon su ma téyee lii, du ma nangu booy bu ko téye, damaa bëgg booy bu ma supérieur téye ji leneen.
Booy bu sut.
Parce que gis na ma nii xamul lan laay dund.
Dëgg la.
Ay centaine de booy laa wax de. Jàppale ma. Mais soo ko waxee naa la nax ba nga dem, mais du bu ma neexoon du ma dajale booy yooyu naan damay jéem a créer ay nangam nangam.
Ok.
Mais lii na yam si man, ñoom nañ ma sut, parce que xoola maar, est-ce que xam nga olof day wax benn wax bu am solo, xam nga ban wax la?
Ban wax la?
Sëtt bi mu bàyyi, xam nga ko, ak sëtt bi mu grand frère mën na rëq sa ndigg, mais bu yàggee nga mën tëbin bi. Waaw.
Wax nga dëgg de.
Kon ñoom dañoo war a tëb tëb bu ñu sut, mais pas tëb yoo xam ni ay téye saak, ay diw diw la doon topp, ay diw. Te xoola da ngay toog góor gu ne lëmm di topp jigéenaa.
Waaw, loolu yéem.
Te xoola ki muy topp. Xaara xaara tuuti ma wax la ki muy topp.
Waaw.
Bu doon doomam du ko nangu.
Wallaay.
Léegi xoola ma wax la dara.
Cheikh Baye daf daan wax.
Mais nag yaa ngi dévier cas bi de, taxawaayu Ndeye Gueye.
Dévier wu ma kaa de, xoolal, man damay faram fàccee doog a dem.
Non, li nga wax noonu d'accord naa ci te.
Waaw, léegi xaara xaara, Ouzin laa wax. Ouzin, xoolal, ci Ouzin lañ nekk.
Waaw.
Ouzin ñëwam baax na.
Waaw.
Mais souvent échec fan lay amee?
Fan lay amee léegi yow ci entourage am?
yaa Non, ci commencement.
Ah, commencement.
Xam nga man xoola.
Commencement bi tamit ñeme nga wax commencement. Xanaa da nga bëgg a dal
Waaw, xaaral, déedéet, non, du ma wax la xanaa loo Nday Gueye, Nday Gueye.
Waaw.
Ndeye Gueye fexe na ba doon li mu war a doon.
Ah.
Fii ba àdduna di tukki.
Légende la.
Waaw, xaaral, fii ba àdduna di tukki.
Waaw.
Kenn du fàtte Ndeye Gueye.
Déedéet.
Xoola, man ma wax la dara.
Wallaay moo ko
Da nga xam ne Ndeye Gueye balaa ñuy xamante, dañ ko daan jël benn programme fële, benn programme bu xam ne dafa daan amee si camp gendarmerie bi. Bu feccee ba pare, man dañ may engagé ma jouer théâtre, te dama daan sol sama déguisement seetaan si ko moom, bu paree ma doog a ñëw jouer.
Ndeye Gueye.
Waaw.
Ndeysaan.
Bokk nañ ñu daan engagé, buñ ko musaan engagé ma.
Kon yow daal Ndeye Gueye yàgg ngeen de.
Non, Yàlla yàgg nañoo def nii.
Ndeysaan.
Ba pare ab yoroon naa troupe boo xam ne troupe bi dañ daan dajaloo ñoom pour dem si Ndeye Gueye mu may leen xaalis, mais man musuma dem.
Oh, jamono jooju daa xewoon nag.
Te dafa daan dem parce que rakkam nekkoon na ci man.
Jamono jooju daa xewoon.
Waaw, xaaral.
Biiju.
Xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, rakkam jàngal naa ko théâtre, man nekkoon na ci man.
Waaye Biiju waay.
Xaaral, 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 rakkam jàngal naa ko théâtre, nekkoon na ci man.
Waaw.
Kooku lañ daan àndal dem ci Ndeye Gueye, Ndeye Khoudia Gueye.
Ok.
Bu dëgg.
Léegi
Léegi nag man waxuma Ndeye Gueye.
Waaw.
Xam nga Ndeye Gueye fexe na ba doon li mu doon.
Waaw, léegi
Mais boo ñëwee di doon doon lu leneen.
Waaw.
Loolu lu ñu war a waxtaane la.
Waaw, non, loolu d'accord naa fa.
Parce que dama la nettali ne la man.
Waaw, non, li nga wax ni
di seeti répétition Papa Thione, mu ne yéen ay xale ngeen, boobu dafa ay xale la.
Non, li nga wax ni d'accord naa, parce que góor ak góor lëmb buy téye saagu jigéen moom, loolu war na dakk.
Léegi
D'accord naa fa à 1000%.
Kon day waxtaan ak yow.
Góor Yàlla Góor Yàlla.
Xam nga léeg-léeg.
Waaw.
Bu waxtaan day am maas. Est-ce que xam nga waxtaan yi léeg-léeg du jaar yoon? Waxtaan day am rek ñu dem dëkk ci kaw Ouzin, non Ouzin lii, Ouzin laa, Ouzin non non, dañuy faram fàcce pour ku jaarati noonu sa yaay teer laa arrêté.
Te loolu ci commencement D'accord naa.
Lii arrêté. Comme parce que weñ gi ma nga bañee ca njàmbuxaan ga.
D'accord naa.
Comprendre nga li mu la wax.
D'accord naa. Léegi taxawaay bi Ndeye Gueye am ci Ouzin Keita, dem na seeti ji ko démb, te li mu defoon mooy li nga xam ne mooy lu légitime, lu baax. Loo xam ne exactement Ndeye Gueye fu mu teg tànkam daal, pour man daal baax na, parce que nit da ngay mën sa nit.
Waaw.
Nit du nekk ci tolof tolof, même ak lu mu munti def ci àdduna nga wan ko ginnaaw.
Waaw.
Dafa mel ni doom ji, yaay ji jur doomam.
Waaw.
Waaw, ak doom ji nu mu munti mel day ànd ak ni doom ji mel.
Waaw.
Waaw, Ndeye Gueye taxawaayam ci Ouzin Keita.
Waaw, non, xam nga fan yi si ginnaaw, fan yi si ginnaaw.
Waaw.
Ñu jëloon ay nit def leen yaay yëpp, dañoo rusloo seen yaay yi.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay dem yow sax ba yaay bi, parce que nit bu baaxee ñëpp a koy jur.
Dëgg la.
Bu dëgg. Mais tamit am na jikko boo xam ne boo ko xasee génnee, yow ak sa yaay dong lay doon.
Ndeysaan, wax nga dëgg de, walaay.
Gis nga jàmbur bu la xajalee ci boppam ba dugal la ci.
Waaw.
Fexeel ba yow bu ko rusloo.
Waaw.
Mais dama ni fan yii yëpp ñi yaayoo woon.
Waaw.
Ci gàcce la ñu mujjee, diw bett na ma.
Diw bett na ma.
Léegi ma ne nday bo ayam day doog a teggeeku nii, mais am na ñu teggi seen nar.
Ah.
Am na ñu teggi seen nar, am na ñu ko njëkk a teggi nara.
Ok.
Du dëgg.
Waaw.
Parce que kenn ku si nekk ñun jàpp am nga koo jëloon def ko yaay. Du dëgg. Léegi moom kon bosam day doog a ñëw nii ba pare ma wala dara.
Waaw.
Ouzin Keita bu àndut ak ñu am 18 ans, ñan lay àndal?
Walaay, moromam kay la war a ànd.
Non, doo ma déglu, yëfi ko am 10 ans lay def di.
Ouzin.
Toog nit ñi toog ngay naaw di tëb di daj ay kii di sotti ay ndox. Kan nga bëgg mu àndal yow?
Xaw ma.
Non, xam nga le fait que diw bi ma ko fekkee ñu am 18 ans laa ko fekk, mais yow xoola ma wax la benn affaire. Xam nga tey moo non, man damay waxtaana, boo ma laajee rek damay wax dëgg. Ouzin sama xarit la, bi muy mujj a gisante rek man ak moom am na lu nu waxtaan, du waxu fii, du dëgg, mais bu waxtaan ñëwee dañuy jàngale ci loolu pour nit ñi yeewu.
Loolu li nga wax.
Ñun gisoon nañ ko.
Tànn quoi.
Waa, ñun gisoon nañ ko mu doon magum jëmm di def yëfi xale, ñu toog di ree.
Waaw.
Kii Mass, est-ce que xam nga li gën a dangereux ci àddina, xam nga lan la?
Lan la?
Mag muy def yëfu xale. Yii.
Te Ouzin, on peut dire que mag la, te mu ngi laal ci ay bon, xaw ma atam réellement, mais.
Xoola, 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 Sénégal.
90.
Sénégal dafa garaaw. Ma wax la dara, est-ce que xam nga Sénégal dafa garaaw?
Xam nga léeg-léeg dañuy gis nit di def dara, nit yi di ko ree.
Waaw.
Est-ce que xam nga fii ku fi sa doom di tux, sa xarit a ko jàngal tux? Parce que da nga naan jëndalal sa papa ma cigarette. Da nga ñëw sama kër, ma ni sama doom jënd, mu jëndali la cigarette. Ñun dafa am ay affaires yuy ñëw yoo xam ni su doon dañoo am xalaat, mun nañ koo teel a arrêté.
Wallaay wallaay.
Tey waxu Ouzin Keita la ñuy wax de.
Waaw.
Mais est-ce que xam nga la moo ma naqari fii ma toog?
Lan moo la?
Ñi nga lim ñi di jàppale te amuñu 18 ans. Te ñooñu ñooy relève réew mi. Loolu moo ma gën a métti ki ngay wax nii.
Waaw.
Parce que kooku xam naa ni li mu doon noonu dong la mën a doon.
Ndeysaan, 13 la ak benn Gambien.
Ma ne xam naa ni Sénégambie benn la, mais dama ne tey xam naa ni Ouzin musicien rek lay doon.
Waaw.
Parce que musique la op la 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 porté pour def ko.
La porté pour def.
Léegi booy yi am 18 ans, est-ce que xam nga nuñ tudd boo yooyu? Lu ne lañ tudd, lu ne. Xale tuddul xale de, lu ne la tudd. Mën naa doon lu ne. Gis nga fu mu toll ni sa doom bi sëñ Fall mën naa doon lu ne. Fu mu toll ni ku am taraanga jox ko, xamoo lan la. Parce que lépp lu mag di def, bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax ay. Léegi dama ne suñu xale yi nii ñi am 18 ans, nga waxal ma leen, est-ce que xam nga moo ma gën a marqué man Ouzin Keita bi ngay wax ni yow.
Moo la gën a métti.
Moo ma gën a métti.
Ndeysaan, parce que déjà rek xamoo.
Tey xale yooyu ñu dajale foofu, est-ce que lu ñu leer ne suñu imaamu suba yi, suñu président suba yi, suñu commandant suba yi, suñu colonel suba yi nekkul ci 18 ans te 14 nga wax.
Waaw. Te loo ci xamul, à tout moment nit mun na changer jëfam.
Booy.
Weesu.
Xam nga li nga lim nii.
Waaw.
Douzaine du mooy lu bëri.
Waaw.
Douzaine du mooy paquet bi ñu jàpp ni chaque jour jox na ma douzaine. Koo ko wax rek day kontaan.
Douzaine.
Li nga wax nii, douzaine bi nga lim yow teg na deux.
Douzaine plus deux. Wallaay.
Kon li nga lim nii, li nga lim nii.
Waaw.
Li nga lim nii.
Waaw.
De nit defar na ci société.
Wallaay.
14 nga wax. Fukki xale ak ñeent.
Waaw, ak ñeent.
Du dëgg?
Waaw.
Léegi kon kaaw gis nga fu mu toll ni ñun ci kaawu Ouzin la ñuy nekk, mais doo gis mukk ku nekk ci kaawu 18 ans yooyu. Pourquoi ñu dugg ci loolu?
Waaw, c'est la question.
Parce que dafa am benn waxtaan chaque saa bu ñu waxtaanee ma wax la ko, nee naa la.
Waaw.
Na état bi jóg jàppale ñu pour appartement yi ku koy luyeeti mu nekk 2 mois.
Yaa ngi ci doon insister de. Lu am Waaw.
2 mois. Xale bu ñuy dàqati école.
Ay journée amul.
Xale bu ñuy dàqati école.
Waaw.
Yaa ngi dégg, nañ la teg, nañu woo sa parent ba mu ñëw ñu dàq la. Ñaata yoon laa ko répété? Parce que gis nga tey dañ la daan dàq école, yow nga génn wut parent mbedd.
Waaw.
Xale yi wutatuñ parent mbedd, koo ci dàq mu dem ci appartement yi, fa la ñuy góor jigéenantu, fa la ñuy les beenantu, fa la ñuy suus suuslu ba suus bi doon suus.
Wallaay wallaay.
Du dëgg?
Wallaay.
Léegi nag dafa am loo xam ne dafa am espace boo xam ne foog mag ñu occupé ko.
Occupé ko.
Pour di gis xale yi.
Waaw, am na
Ñun dafa am benn espace vide boo xam ne xale yi fa la ñuy doxoon te ñun gisuñu leen. Gisoo kooku ñëw ne sa dooma def lii, mu ne la du moom.
Waaw.
Dafa am espace vide boo xam ne suñu bët àggu fa. Mooy espace vide bi mooy ban? Maître bi day dàq sa doom te doo ko yëg. Am na ñu nekk université, dàq nañ leen bu yàgg. Est-ce que xam nga loolu? Dañuy taxawaalu rek di dem di ñëw di nax seeni parents. Xam nga loolu?
Waaw.
Nit mosuma woo di ma jox information yooyu yëpp, ma ne ko ah kon yooyu am na. Mu ne ma bëri na ñuy nekk ñuy ñëw si université bi, dàq nañ leen yàgg na, amatuñ fa dara, jàngeetuñ fa, mais dañuy ñëw noonu rek. École yi tamit am na xale yoo xam ne dañuy xëy ñu dàq leen te seen parent du ko yëg. Ñu dàq booy bu góor te parent am yëgu ko, ñoom ñaar ñu ànd. Xoola location oto yi, xale bu am 16 ans lañ koy loué mu dem def soog. Temps yële passé moo xewoon.
Waaw, moo xewoon jamono.
Waa léegi kon espace vide bi.
Jamono kermesse yi.
Xoola ma ni espace vide bi ndax état bi gis na ko. Xoola Da ngay am kaan.
Am solo.
Xoola boo amee bopp bopp, est-ce que xam nga ma wax la dara, xam nga nu ma la ko mën a waxee? Est-ce que xam nga Saaraba, Saaraba? Way woowu.
Waaw.
Saaraba ñu ñibbi Saaraba, xaw ma nañ dem Saaraba.
Nañ dem booy leen Saaraba.
Ndax mus ngaa gis oto bu gaare jëm Saaraba?
Déedéet.
Amul. Saaraba, est-ce que xam nga mooy lan? Fu boroom xalaat yu baax yi di daje, loolu mooy Saaraba. Youssou Ndour tuddee ko les waxul. Gis nga boo rombee les waxul, booy dem Saaraba di nga romb dëkk buñ naan les waxul.
Ndeysaan.
Wax laa la wax de, espace vide bi il faut Yow sa xel ngay fanaani saara ba pour gis espace vide bi.
Lu lees waxul.
Xoola, xam nga fii lan moo fi manqué? Borom mbubu bu rëy moo fi am, mbasin bu rafet, oto bu rafet, mais ku am meecoo am xalaat buy gis suba luy ñëw bëreetu fi.
Bëreetu fi, am na solo.
Comprends nga li mu la wax?
Ñu ñëw ci
Lii nii pour nga régler ko, ma wax la ko.
Waaw.
Ay problème mu Ouzin, ay problème mu yii. Ouzin di flexionné, di jóg, di jonkan aka naaw, ngeen di gis muy damm chaise langaa mu ñëw. Yaa ngi dégg léegi? Est-ce que xam nga am na ban waxtaan laa bëgg nga waxtaan ci? Est-ce que xam nga ban waxtaan la? Xam nga ban waxtaan la?
Amet.
Xam nga ban waxtaan la?
Ban waxtaan la?
Ñi fexe ba nga xam ko, ñooñu ñan la?
Ñu tax bañ xam ko, média yi.
Ñooñu nag am na ci ñoo xam ne biñ koy indi mënoon nañoo dindi loolu.
Ok, am na solo.
Bu dëgg. nit ki buy boo koy wane mbooloo.
Mënoon nañu dindi loolu, Waaw.
Boo koy wan mbooloo, da ngay dindi li nekk ci moom. Gis nga, ñun produit théâtre lañ dañ daan. Xam nga man lan moo doonoon sama liggéey ci théâtre? Téye caaya bi may jàng théâtre.
Boobu
dama daan romb nit sax ñu naa ma: mais yow ñàkk fayda gi nga ñàkk fayda. Xoola boobu, xam nga boo ñëwee di dugg ci théâtre, da ngay tàggu sa yaay ak sa papa ba pare. Leyti Fall, xam nga ko, almaami.
Waaw.
Boo ko mosaan wax nañ dem jouer fi, danaan non, il faut ma wax ko paa bi moom ba pare, paa bi moom il faut ma wax ko paa bi. Fekk waxu ko paa bi, mënoo fexe ba mu bouger fi muy taxaw.
Ok, Bijou Ngoné wax na ko woon de, nee na ko woon: Ouzin, bés bu ma la gisee, vidéo bi circulé sax ci internet bi, bés bu ma la gisee nga nekk ci wàllum ñaari tur yi, mbaa nekkoo ci lubu yi, Ouzin ne ko dugguma ci, nekkuma ci yooyu. Mu ne ko bés bu ma la déggee nga nekk ci yooyu, naa la bàyyi àddina ak alaaxira.
Waaw, da ngay déglu ma wax la, ñooñu dañ kaa jàpp ba di ko bàyyi.
Ah tamit Jimbori, waaw, léegi ñu dem ci beneen cas bi nga.
Non, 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 da ngay taxaw de, da ngay taxaw, Maas, da ngay taxaw, xaaral Maas.
Dafa am ay conseils yoo xam Jimbori.
Maas, xaaral, Maas, xaaral. Maas, xaaral.
Non, nañu
Maas, xaaral ma la, xaaral ma la, xaaral ma la.
Waaw.
Xaaral ma la.
Waaw.
Man damay jàngale, xasuma nit. Ku jàpp nit, nan la koy jàppe?
Non, jàpp ko, dimbali ko, lu weesuwul ñoom acte yu ñu def yow tamit.
Maas, ma wala dara. Est-ce que xam nga man.
Waaw.
Man.
Waaw.
Mun naa ñëw chaque jour nga jox ma 50 000, fekk jàppoo ma, yaa ngi may lor.
Nga laa lay lore.
Xam nga lu tax nga boo bu ma xamul àddina, nga jàngal ma àddina moo gën nga may ma 50 000.
Mais weesuwul ngay conseiller nit di ko naan bul def Jaaral sa loxo fii, tegal fi sa tànk.
Waaw, xaaral. Waaw, Xaar ma la, xoola, boo amee ci nit but.
Non, dut moom nit ki tant que jàppoo ko preuve à l'appui, munoo wax ci moom dara.
Xaaral. Kon jàppoo ko.
Waaw, kon Yow léegi ngay soññ nit ki di ko teg ci yoon bu baax, kon kay dimbale
Kon jàppoo ko ba di ko régler. Déedéet, déedéet, kaa ma la dara, kaa ma la dara. Est-ce que xam nga man mii, man.
Waaw.
Ak li ma lay mag yépp.
Waaw.
Est-ce que xam nga fan la sa responsabilité di duggee ci man? Xam nga ko?
Fan?
Mooy bis boo amee doute ci man rek, loolu sa engagement la.
Waaw, léegi man su ma
Mais nga am ci man doute naan da ngay alerter.
Non, waa léegi non, ku la wax dafa am ci moom dut, amul ci moom dut.
Yaa ngi dégg. Non,
Waa léegi ñu dem ci beneen sujet boo xam ne am na solo, muy kaaw kaaw Ahmed Khalifa.
Bu la neexee de. Waaw, loolu yow la.
Kaaw Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass, gis nañ ko mu dal.